Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والعلوم اللدنية، وعلى آله وأصحابه الطيبين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba te dana ko gis ca kanam, mu gestuwaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wala in taalat bika alxayaa la tuftaxanna kunuza Kisra. Mu ne ko soo guddee fan, insha Allahu daa ngeen dema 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 dem ba Kisra li muy for for yépp, li ñuy nekk puissance yépp, daa ngeen dem ba duma leen, dugal leen ci lislaam, nangu seen alal yaag seen koppar for yi yépp, dépensé ko ci yoonu Yàlla. Adi ne Kisra, Kisra bnu Hurmus akbaru malikin fil alam. Mu ne loolu nu mën a nekkee, Kisra mi nga xam ne ni mu amee doole te mën nañu wax ne mooy buur bi gën a rëy ci àdduna bi. Waaw, léegi boo dee wax buur bi gën a rëy ci àdduna bi mooy président Amérique, ndax ma wax nanu mooy puissance bi gën a rëy ci àdduna bi. Kon seen président mooy buur bi gën a rëy ci àdduna bi. Waaw, nga ne nag puissance bu mel noonu daañu ko daaneli. Te bi yonent bi muy wax li boobu Medinatul Munawwar rek la yilif. Waaw, xawoon na yéeme bu fekkonte ni ki muy waxal gëmu ko, danaan kii li muy wax ay caaxaan la. Waaw, moo tax wa kam yashukku nnaasu fi misli hadihi al axbaar wa hadihi al alamat wa hadihi al wuud. Waaw, nit yàgg na am sikk ci xabaar yu demee nii. Waaw, ndax amul dara luy niral ci jullit ñi doole ju war a mën a daane li ji puissance yooyu yonent bi wax ko ci jamono boobule. Mu dellu wax ko itam ne ko wala in taalat bika alxayaa la tarayanna arrajula yaxruju mil'u kaffihi min dahab aw min aw fidda yatlubu man yaqbaluhu minhu fala yajidu ahada, fala yajidu ahadan yaqbaluhu. Waaw, loolu jàlloon na ci li ñu tabarkalla jàngale woon ci istifadatul mal. Mu mel ni yonent bi ne ko itam bu safan guddee da nga gis alal bari ba nit di wut kum jox azaka du ko gis. Yonent bi ne ko itam wala yalqayanna Allahu ahadakum yawma yalqaahu wa laysa baynahu wa baynahu turjumaanun yutarjimu lahu fa yaqul alam ab'ath ilayka rasula fa yuballigh fa yaqulu bala fa yaqul alam u'tika maalan wa ufdil alayk fa yaqulu bala fa yanzur an yaminihi fala yara illa jahannam wa yanzur an yasaarihi fala yara illa jahannam. Waaw, Adi ne fa sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul ittaqu nnaara walaw bi shiqqi tamra. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na balaa àdduna tukki daa ngeen gis lii. Mu wax ko Adi, nee na ko yii ma leen wax yépp daa ngeen ci teg seen bët, waaye nag bisa ngi ñëw kenn ku ne ci yéen dana dajeeg boroomam. Sëriñ du fekkee, ab yonent du fekkee, baay du fekkee, ndey du fekkee, xarit du fekkee, yow kot ak Yàlla. Su ko defee nee na amul benn interprète buy dox seen diggante, Yàlla di wax ak yow ngay tontu. Xam nga lum lay laaj? Daf lay laaj ne la ndax yebaluma woon ab yonent ci yow? Nga ne ko aha kay. Mu ne waaw, ndax joxuma la woon alal, sànni ci yow, xéewale la ay teraanga? Nga ne ko aha kay. Dégg nga, nee na soo noppee, yonent bi nee na jaam boobu dana xool ndeyjooram, nee na du gis lu dul safaraw jahannam. Nee na dana xool càmmoñam, du gis lu dul safaraw jahannam. Nee na foofu laa dégge man Adi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra.
Na ngeen moytu safara donte ci xaritu tàndarma la. Bu lewul bu leen ko dugal ci seen biir. Waaw, donte xaritu tàndarma la, bu ngeen saraxe pour dénk ko seen bàmmeel baax na. Waaw, bul xeeb yiw mukk booy saraxe wala booy def ci yoonu Yàlla, donte dërëm la. Wante itam bul xeeb mukk, dégg nga, lu lewul looy dugal ci sa biir, ndax lële mën na laa dugal safara, mooy lu lewul loo dugal ci sa biir. Lële mën na laa dugal àjjana, mooy lu yiw loo saraxe te teraanga joo joxe ci yoonu Yàlla te jublu ci rek jëmmi Yàlla, lu mu tuuti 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 mën na laa musal ci safara. Waaw, su ko defee itam lu lewul lu mu tuuti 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 mën na laa dugal safara. Waaw, moo tax yonent bi ne kama uidukum bi hadihi alwuud uidukum bi hada al yawm alladi talqawna fihi Allah. Ni ma leen joxe mbégte yi di leen ko dig ne sécurité dana am. Waaw, da ngeen dema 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 dem ba puissance yi fi nekkoon ngeen dominer leen. Waaw, da ngeen dema dema dem ba teraanga yaatu ba nit di seet ku muy jox azaka du ko am. Noonu itam naa leen di digge ne ëllëg kenn ku ne da nga taxaw ak sa boroom wax ko lu wér. Boo ko waxee, boo maanaam wax jox ko compte rendu ci sa dund, bu fekkee lu baax la baax na, bu fekkee du lu baax safara wër na la ci côté yépp, mënoo cee mucc, fa nga dugg safara. Moo tax mu ne kon ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, yaani idfa'u an anfusikum annaar walaw bi nisfi tamra. Mu mel ni Adi radiallahu anhu nee na sadaqa Rasulullah. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lam ma waxoon ci jigéen ji gis naa ko, dund naa ba gis jigéen jóge Xiira aji Màkka delluwaat te dara laalu ko ndax sécurité bu mat. Waaw, nee na keroog bi ñuy daaneel Kisra di ubbi, dégg nga, Kisra di xeex ak ñoom di leen gañe, nee na bokkoon naa ca soldaar ya yoroon jaas yi di xeex, bokkoon naa itam ca ña doon tabarkalla di wax laa ilaha illallah ndax tabarkalla ndam lu ñu Yàlla may ci seen kaw, bokkoon naa ca ña doon dindi seen koppar foor ya di génnee alal ja di ko dépenser ci yoonu Yàlla. Mu ne kon ñaar yi yëpp gis naa ko. Mu ne kon nag wala in taalat bikumul xayaa, ay yéen sama njaboot gi ma jàkkaar lool, saa bu àdduna yàggee ci yéen ngeen gudd fan, la tarawunna ma qaalahu nabiyu Abul Qasim, daa ngeen gisi dig yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, ndax laa yantiqu anil hawa, lu mu wax rek dëgg la. Mu mel ni kon yonent bi yemu ci, ndax bushrayaat yi mu doon def am na ci yoo xam ne dafa laal mbiru politique te mu am solo lool, muy alaamaat ajiba yoo xam ne xatira, alaamaat siyaasiya muhimma jiddan. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci misaal bu ci jamono bi ñu toll, bu fekkoon ne Yàlla am na ku mu may ci nitu Yàlla mu toog di wax ak ñun, Yàlla ubbil ko ci rido xayb lum ñu mën a waxee ëllëg lii xew feek 20 at wala feek 40 at, di dem balay wax naan la Amérique gi ñuy coow daañu dema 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 dem ba dootul amati doole, ndax dana daanu, te su daanoo dootoo déggati Amérique, leneen ngay dégg. Wala Europe gi li muy nekk nekk puissance dana dem ba daanu, te bu daanoo leneen ngay dégg, dootoo déggati Europe. Afrique gi ñuy xeeb daañu dem ba mooy nekk sangu continent yi. Xam nga bu fekkee nitu Yàlla taxaw na di wax loolu ci jamono bii dana la yéem, ndax puissance yi nga gis seen doole jéggi na dayoo. Booba nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon tabarkalla joxe xabaar yi di ko jox saxaabatul kiram, di leen wax naan ida halaka Kisra fala Kisra baada, wa ida halaka Qaysar fala Qaysara baada, walladi nafsu Muhammadin bi yadi la tunfiqunna kunuzahuma fi sabilillah. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Kisra saa bu ngeen demee ba gañe ko yéen jullit ñi, tabarakallahu, dootu leen dégg beneen Kisra. Waaw, leneen ngay dégg lu dul Kisra. Waaw, ñan ñoo doon Kisra tey? Iranien yi, Perse yi, déggati nga leen, ñoom ñëpp ay jullit leen tey. Boo demee sax ñoom la ñuy wax ne tey ji république islamique la ñu yor. Waaw, tabarakallahu, di dundul islam. Kon sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Kisra amatu fa.
Qaysar ma ñu doon wax bañ ko daanelee ba léegi déggatuloo beneen Qaysar. Waaw, seen alal yépp jël nañ ko dépensé ko ci yoonu Yàlla. Kon sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, mu mel nii ci première partie bi daañu taxaw foofu teg ci suñu baaraam ngir noppalu rek ab diir, ndax silsila leen ko bëgg a def boo xam ne dañ koy waxtaane rek ci mbiru ashratu saa. Daañu ñëwaat ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen ko doon defal ak seen xarit tabarakallahu, seen soppe Alxaaji Diop. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Daal mooy dana ñëw ci dëkk, ñu weddi ko, bañ koo gëm, mu ne asamaan bul taw, suuf bul saxati ñax. Su ko defee dëkk boobu dañuy mujj nekk ci fitna, jur ga commencé dee ndax amatuñu ñax mu ñu lekk, amatuñu ngooñ. Nee na su ko defee yàpp commencé jafe, tabarakallahu, ci suñu mbokk pël yeeg tukulóor yi. Du ko defee nag, bu boobaa nag saalit dana gaaw ci ñennat yi. Su ko defee nag mu metti lool ci jullit ñi, ndax bu asamaan tawul, suuf saxatul ñax, sécheresse am, loolu la ñuy tuddee almajaa. Su ko defee nag xiif dafay daal di commencé nag ci jullit ñi, ñu sonn lool. Li tax nag jullit ñi di ko bañal mooy dañuy gis ci jëba suñu boroom bind ci kaafir, bi maanaa kii yéeféer la, bu leen ko topp. Looloo tax ñuy bañ. Waaye nag loolu mooy tax Masiixu Dajjal mer ba dafay digal asamaan ne leen ne asamaan bul taw fii ci Sénégal, suuf itam bu fi sax ñax. Su ko defee dana dem ba réew mi ku ko yor ci fitna nga koy yoree, ndax dana dem ba jullit ñi dootuñu amati dara lu ñu lekk, nit ñi dañuy sonn. Loolu bokk na ci pouvoiram. Su fekkee nag dugg na ci réew moo xam ne gëm nañu ko, asamaan dafay taw, suuf dafay sax, ndax ci ndigalam la ko koy sante, jur ga dañuy suur, soow dafay bari, nee na dund bi itam dafay naat. Nee na itam léeg-léeg mu digal suuf ne ko axriji kunuzaki, lépp lu la Yàlla joxoon ci alal joo xam ne denc nañu ko ci sa biir mu réer, génnee ko. Xam nga mbokk yi, suñu mag ñu njëkk ñi amuñu woon ay banque yu ñu daan denc seen or, te daan nañ am yenn xeetu alal yoo xamante ni ci xaalis ak or dañ daan gas di ko suul. Te léeg-léeg nëbbu dana tax loolu ñu denc duñu ko wax jabar, duñu ko wax baay, duñu ko wax xarit, duñu ko wax kenn. Su fekkee deewu mbetteel am na, denc boobu dafay daal di réer, muy këns boo xamante ni mu ngi ci biir suuf, di alal ju bari joo xam ne réer na. Yu mel noonu nag dafa bari. Léeg-léeg itam nga gis dëkk boo xamante ni kaarisa dafa wàcc, muy musiba boo xam ne dugg na ci dëkk ba, faagaagal fa ay nit. Benn gis ngeen dëkk bi nga xam ne ñoo doon def nguur jigéen, mu di Sadum, di dëkku yonent Yàlla Lut alayhi salaam. Dëkk boobu Yàlla daf ko wëlbati, kon alag na dëkk ba ba alagaale sax seeni alal. Waaw, su ko defee nag léeg-léeg nga gis montagne boo xamante ni dafa tiimub dëkk. Waaw, tabarakallahu, jékki-jékki rek mel ni bu dee surtout montagne yu ban yooyu, taw mën naa am rek montagne ba wàcc nag daal di suul dëkk ba. Su ko defee da ngay gis alal ju bari joo xam ne mu nga ca biir. Alal jooju nag nga xam ne dafay denc ci biir suuf, Masiixu Dajjal daf koy génnee. Moo tax dana ñëw ci suuf rek ne ko axriji kunuzaki. Bokkul nag ak Suuf soo xam ne sax dafa am or wala mu am jamaa, comme ni nga koy gisee tabarkaana Libéria, Sierra Leone, dëkk yooyu nga xamante ni dañ fay gas jamaa bi, di fa gas or bi. Su fa ñëwee moom du fa nekk di gas wala muy def leneen, dafay ñëw rek ne suuf si: axriji kunuzaki, dama bëgg kënz yi nga denc ci jamaa ak or nga génneel ma ko. Su ko defee nag jamaa bi dafay daal di dajaloo, waaw, di dajaloo mel ni rek, dégg nga maam, ay garabi tàndarma yoo xam ne dañuy sax. Su ko defee nag mu ci jël lu ko neex di ko jox ñi ko gëm. Kon ñi nga xamante ni dañuy gëm Masiixu Dajjal, foofu la ñuy toll ci alal. Daañu bari jamaa lool, daañu bari or lool. Kon daanaka ci wàllu alal kenn du ci rawante ak ñoom. Waaw, am na nag ñu wax ne ba léegi da nga koy dégg ci tubaab yi, pouvoir bi ñu am ci am ay jumtukaay yoo xam ne bu Sénégal bëggee exploiter seen or, fokk ñoom ñu ñëw ak seeni machine, ñëw seeni jumtukaay pour génnee or bi. Bu dee jamaala itam ñu génnee ko, bu dee pétrole itam ñu génnee ko. Ba léegi ñooñu ñu ngi joxoñ Occident ne ñoom ñooy Masiixu Dajjal. Mbokk yi, na ngeen xam ne Almasih ñaari tur la yu dend. Bii ñu wooyee ko Isa bnu Maryam, waaye li tax ñu wooyee ko ko mooy Isa bnu Maryam Yàllaa ko bind, mu di jëmm joo xam ne amul ndey, maanaam amul baay, ndey rek la am. Waaye Sidna Jibril mi nga xam ne moo di ar ruux,